Asalaamaaleykum mbokk internet Démocratie TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen dalal ci seen émission Gisaane. Tey nag Gisaane nag ñëw dalal ki nga xamante ne nii kàngam la, borom juróom-ñaari leket yi, El Hadj Keita. Ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la dalal ci suñu émission Gisaane.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Ñu ngi naan bisimilahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamina. Képp koo xam ne yaa ngi toog sa biir kër, yaa ngi toog sa biir bureau, nee naa la nga toog sa biir bërëbu liggéeykaay, ñu ngi nuyu ñëpp di jaare ñëpp te naan bisimilahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamina. Ça va soxna si?
El Hadj, ziyaar nañ la bu baax ci gàmmu gi.
Dolli ziyaar bu baax a baax.
Naka gàmmu gi? Ba Lii dal mbay ni dalu la fa rek.
Sant Yàlla, alhamdulilah. Déedéet.
Ñu leen di wax nag émission bi door na, Gisaane door na en direct live TikTok ak Instagram. Daw leen gaaw connecté wu, dugg ci sunu page TikTok ak sunu page Instagram, ngeen abonné, seetaan ñu en live, mun ñu jot aussi, mun jot El Hadj mu leeralal leen lu bëri ci seen dund. Ñëw tuuti ci question yi parce que gis nañ semaine bi ñu génn nii li xew Ndakaaru doy na waat trop. Ñu ngi gis ay sëriñ a ngi génn di wax, ay sëriñ a ngi génn di wax ñi dañuy dee, ñi dañuy dund, ñi nangam, ñi sàngam. Ñu bëgg nga ñëw ñu tuuti ci rumeur boobu noonu.
Sëriñ yi ñoo génn di wax.
Waaw, ñi gisaane sa mbokk yi, comme que yéen ne ngeen di gisaane.
Waaw.
Gisoo leen dara, man looloo ma si metti, tous gisoo leen ko dara.
Ñu ngi sant Mawlana Cheikh Ibrahima Di sant waa Mérina bu baax a baax ak waa Tiwaawan.
Ñas.
Ñu ngi kasagal ñëpp, di jaare ñëpp.
Ñu leen wax ne nag kàngam bi en même temps kàngam taalibe la aussi, au delà la kàngam bi taalibe la, borom juróom-ñaari leket yi. El Hadj Keita, pourquoi juróom-ñaari leket? Juróom-ñaari leket yi pour lan?
Juróom-ñaari leket yi sama maama ko daan wax. Sama maama daan wax ni carrément El Hadj, ma ne ko naa, mënu ma tegal juróom-ñaari leket nga di ko root.
Wala da ngay toppandoo gars yi? Am na ku ma gis mu naan moom mooy juróom-ñaari guro mooy xaw ma, wala foofu ngay toppandoo.
Non, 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 non. Juróom-ñaari leket yi maa ko Maa ko daan rooti di ko andi.
Jinne bi nag, jinne bi. Yaa daan, yow yaa daan root juróom-ñaari leket yi.
Maa daan root.
Sa maam nga doon rootal juróom-ñaari leket.
Sama maam maa daan root juróom-ñaari leket, moo nekk juróom-ñaari
Xale yi dugg leen ci TikTok bi live en direct, woote, El Hadj wax leen li nga xamante ne ni day leen dem ci seen xel ak lépp loo xamante ne ni bëgg ngeen koo xam ci seen biir. Incha allah man ak El Hadj tey dinañ ci waxtaan bu baax a baax a baax. El Hadj, ñu bëgg nga wax ñu ñii di gisaane fan yi TikTok bi dee si tik, ñiy dee ci TikTok bi, ñi ñuy wax ne dañuy dee si TikTok bi, ñiy génn si télé yi di wax. Dégg naa ñu ne réseaux sociaux yi moom ku ci dugg léegi moom dee, loolu laa dégg. Réseaux sociaux yi moom ku ciy feeñ rek nit ñi di la gis da ngay dem. Yàlla na Yàlla sàmm ñu, aar ñu, may ñu gudd fan.
Allahuma amiin. Danga ma laaj ñaari question, benn bi laay tontu. Muy gisaanekat yi, ku nekk ak li ngay fi ngay gisee ak fi ngay xoolee ak fi nga bëgg a gisee ak fi nga bëgg a xoolee. Ñun gisaanekat yi, du ma weddil kenn xam-xamam, du ma weddil kenn xam-xamam, waaye mën naa ne kàngam bu toog su ma jàkkaarloo dinaa xam ne kàngam nga. Loolu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass may na ma ko. Seetkat bu toog su ma jàkkaarloo dinaa xam ne seetkat nga, waaye bu seetkat fu ma toogee si seetkat, seetkat du ma gis.
Yow kon kenn du la gis, yaay gis ñëpp.
Non, seetkat du ma gis, loolu si man la.
Non, damay laaj El Hadj, yow kenn du la gis mais yaay gis ñëpp.
Non, damay gis mais seetkat du ma gis, ndax man toog naa maintes fois si seetkat te seetkat gisuma. Toog naa maintes fois ànd ak sama rakk ji, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla xare aljana. Dafay jékki-jékki woo ma ne ma nañ ànd si seetkat, bu duggee ba pare yaay jékki-jékki ne ma nañ dugg, duggal, ma ne ko du ma dugg, munu ma duggal rek, bu yegg bu ma duggee moom mooy xaalisam mooy yàqu, ndax seetkat du ma gis.
Mais yow El Hadj, Nooy nekkee seetkat bëgg a dem ci seetkat, seetkat bi dem ci seetkat?
Waaw, dafay am ndax saabu du fóot boppam.
Loolu doy na waar. Ensemble du fóot, mais yow war nga mën a, yow dama ne la.
Mais yow yaa wax léegi-léegi ne taalibe la.
Non, Mais attends.
Yaa ne El Hadj Keita sëriñ la pare, mais taalibe la.
Nee naa leen sëriñ Nee naa leen sëriñ nga.
Mais taalibe la.
Taalibe la.
Kon damay dem sàkku ji ñaan.
Xam nga loolu dafa leer, nee naa leen sëriñ nga, taalibe la, mais mënoo toog fii tamit ne ma da ngay gis nit ñi di la woo nga leen di seetal te yow mënoo gis sa bopp.
Ku ko weddi na woote.
Déet, ku mënut gis boppam mënoo gis sa bopp, sëñ bi El Hadj.
Vendredi bi passé dama ne la su ma nekkee si yoon, su ma koy su bala maa dem dama koy xool.
Yoon moom dañ koy xool.
Waaw kay.
El Hadj.
Te xool naa ko te kenn xoolalu ma ko.
Mais dama ne la El Hadj.
Waaye man sama jëm bopp.
Non, non, waxuma yoon bi de, yoon bi taxul may wax de. Li may wax mooy seet bi ngay seet yow di dem ci beneen seetkat bàyyi sa bopp.
Waa li tax may dem demoon si seetkat, loolu yàgg na, li ma lay wax nii boobu sax fësalaguma seet.
Mais El Hadj, est-ce que ay nga? El Hadj, foo toj?
Kaolack.
Medina Baye.
Kaolack, Bustaan.
Kaolack Bustaan.
Bustaan.
Fa nga dëkk.
Fa laa dëkk.
Ñuy nuyu waa Bustaan yëpp ak waa Medina Baye yëpp, di leen wax ñu ngi leen di masawu ci gàmmu bi, macha Allah, di ziar soxna Fatou Samb yi maam Cheikh. El Hadj, yaa ngi may bëgg a jommal, mais di nga xam ne man nga fi fekk, man lii jommalu ma. Wuy ma leket yi, leket yi, leket yi lu muy def, leket yi luy seen njëriñ daal, man bëgg naa xam leket yi luy seen njëriñ ak yii nga ñu buubal fii, say pettaaw, say weccet, say jaaro. El Hadj, lii lan la? El Hadj, léegi dafa bëri ñun charlatan yu nekk si TikTok bi di nax nit ñi de, di lekk seen xaalis. Nit ñaa ngi ciy bàyyi seeni kër, seeni oto, seeni lépp a ngi dem te seen aajo fajuwul. Tamit nit ñi seeni alal a ngi dem, seen aajo fajuwul de. Baat ci ASC boobu nga bokk, waa boor bee déet.
Yaa ngi tudd loo xam ne li nga tudd nii, samay rawaan ñu ngi naan ma carrément bés boo ko tuddaatee dog-dog dina la dal.
Kan man? Dog-dog ngay am foofu nee na. El Hadj, man ragaluma loolu.
Tuddaat ko.
Dog-dog damay dal, ma ne la El Hadj, dama ne la. El Hadj, sa yii nga teg, say xuñur, say xajar, El Hadj.
Tuddaat ko.
Ah.
Maolana Cheikh Ibrahima Niass xam na ne samay rawaan li ma wax moom mooy am.
Mais man kay moom la yow say rawaan maa ngi ñoom dañuy déggoo ndax ñoo bokk Cheikh Ibrahima. Xam nga ne kon say rawaan mënuluñ ma dara, ñoo bokk Cheikh Ibrahima, bu ñu ñëwee fii Cheikh Ibrahima lañ fi fekk.
Mais da nga ko tuddoo pare mu waxaat ko nga tuddaat ko. Ndax dafa am loo xam ne Petaaw daf ne dafa am loo xam ne kenn du leen laal.
Ah, léegi kon dama war a jéggalu rawaan yi wala lu may dal?
Ku nekk ak lam moom.
Kon di daa am ñu ko war a laal ak ñu ko warul laal.
Tey boo ko tuddee te fekk ne man tegtaluma leen te laalaguma petaaw te seetaguma, nga tudd leen, amoo ci droit.
Maa amoo ci benn droit.
Déedéet, ndax dafa am lu nekk ak lu koy tudd ak lu nekk ak lu ko war tudd. Ku nekk ak ki li koy laal ak ku du laal.
Ah, kon nag wuy ma, petaaw yi maa ngi tuub di leen jéggalu, arrêté leen petaaw yi, jéggalu naa leen, toog leen fi def leen sax. El Hadj a ngi noonu. Léegi El Hadj, ñu ñëw ci politique, wàllum passeport diplomatique yi ñuy dégg li xew ci réew mi yëpp.
Téye ko ba pare, parce que dangaa wax ba pare may la Mawlana Cheikh Ibrahima Niass boo ko waxaatee mu am nga waxaat ko mu pet jinne bi da koy téye ba pare.
Ah, il faut ma téye ko Affaire bi bañ a ñëw. Dëgg la, téye naa ko ndax affaire bi bañ a ñëw, ma tegaat.
Abal.
Gisaane laa lay wax de El Hadj, kàngam bi nga toogal de, borom juróom-ñaari leket yi. Kon dugg leen ci TikTok bi live en direct, ngeen woote, incha Allah El Hadj dina waxtaan ak yéen, wax leen lii lëndëm ci seen biir ak lépp. Numéro bi boo leen wootee rek incha Allah nag di ngeen mën a amaale en même temps numéro El Hadj Keita mi nga xamante ne tey moom laa dalal di waxtaan ak moom. Di leen wax ne pareegu ma de maak El Hadj, pareegu ma ak moom tey. El Hadj, ñu ñëw ci xam-xam bi, parce que la dernière fois ñëw nañ ci, mais dama bëgg mu gën a leer xam-xam bi. Xam-xam bi nan la la feeñoo? Parce que yaa ngi wax El Hadj kàngam bi borom juróom-ñaari leket yi. Pourquoi juróom-ñaari leket? Pourquoi jinne yi? Loolu lépp fan la jóge? Parce que am na mbokk internet yi ñuy seetaan, bëgg nañ nga wax leen ci loolu leen leer.
Waaw, juróom-ñaari leket yi, juróom-ñaari ndaal yi mooy juróom-ñaari leket yi, parce que dama naan root, dama naan xëy fajar di rootal sama maam juróom-ñaari ndaal.
Ay ndaal.
Mu naan ma El Hadj, ma ne ko naa, mu ne ma juróom-ñaari ndaal yi doo ko root. Saa yu ndaal bu dee ndaal bu jeexee sax, mu ne ma El Hadj, ma ne ko naa, mu ne ma juróom-ñaari ndaal yi doo ko root.
Danga ko dund daal loolu, danga ko dund ak sa maam. Sa maam bi jur sa yaay, sa maam bi jur sa papa.
Bi sama jur sa papa, mu ne ma juróom-ñaari ndaal yi doo ko root.
Sa maam bi jur sa papa.
Ma ne ko ankay, dama su ma ko rootee parce que yàgg jékki-jékki defal picc yi fi ñuy naani si taatu garab gi. Léegi bi xam-xam bi yegsee yëpp ñëw wuy si, ndax li restaurant laa doon liggéey.
Restaurant ba si.
Waaw, bi avant may yëngu si lii bay ba koy fësal, nit ñi di ma woo.
Restaurant ba ci état.
Waaw.
El Hadj.
Waaw.
D'accord.
Xam nga tax ma bàyyi restaurant?
El Hadj a ngi noonu, nee na bàyyi na restaurant. Jinne yéen a feeñu nga bàyyi restaurant wala?
Ñi ma Waaw, parce que dañ ma pëkk pëkkal.
Fëkk.
Na ma jógal, ma jóg, ñu ne ma da ngay arrêté restaurant bi, da ngay continuer si lii. Màggalu daaw la, biñ ne màggal gi suba la lañ ma ko wax.
Daaw.
Màggalu daaw.
D'accord, kon
Màggalu daaw laa arrêté sama liggéey restaurant. Te bi ma arrêté sama liggéey, dama envoyé message sama yaay Ndeela Madior, mu ne bu subaa nga xëy si jouru màggal, te moo doon dem màggali. Ma xëy si rajo ba, munu ma yéegal antenne, te kàngam bu yegg si dañ la naan la toogal nga seet, dañ naan la toogal nii, ñu woo benn kàngam nga seetal kàngam bi, te doo ki yegg si doo xam ndax kàngam la.
El Hadj, du ma comprendre daal, yow kàngam nga boo xam ne ci biir kàngam yi nga nekk.
Waaw, parce que ba ma yegsee kenn teewu ma.
Parce que nee nga ma Mais danga ma ne léegi màggalu daaw nga commencé. El Hadj, diggante màggalu daaw ak màggalu ren nga bëgg cee doon kàngam.
Déedéet, kàngam bu yàgg la, mais joxuñu ma woon ndigal pour ma xool.
Ah, amoo woon ndigal daal pour dugg si.
Waaw, maanaam dama doon xool nii rek, di xool nii di denc.
D'accord.
Ku ma ko xamee moo may woo wax ma ko, ma neexee ma xoolal la, su ma neexul du ma la xoolal.
Man daal sëg mën moom, boo bëggee dégg dëgg El Hadj, sëg mën balaa ma koy gëm dëgg internet yi dugg.
Waaw, nañ dugg.
Ah, man balaa may gëm nga, balaa may gëm ne mën nga aay nga nag faaw internet, parce que yow ay juróom-ñaari leket nga ñu fi indil fii. Damay gis nañ fi ñoo xamante ne dañuy yor seen ay bagage dem jënd seen juróom-ñaari leket, jënd seeni petaaw, jënd seeni bagage ñëw teg.
Ñooñu duñ El Hadj Keita.
Ñooñu di curyande nit ñi, lekk seen xaalis.
Ñooñu duñ El Hadj Keita. Ñooñu duñ ñooñu duñ El Hadj Keita.
Mais El Hadj, yow da ngay faj.
Waa.
Lan ngay faj? Yan feebar ngay faj? Parce que gis nañ ne Sénégal léegi ñëpp a feebar.
Li may faj bari na. Ku nekk ci problème ak ku nekk ci ki nga xam ne maanaam tolof tolof la, ak ki nga xam ne yaramam rawaanam day doxantu. Boo déggee doxantu, maanaam tey day jékki-jékki mu nekk fii muy wokkatu ba mujj bi day néewi, mu déplacé wu wokkatu feneen ba mujj bi day néewi, wala koo xam ne rawaanam dafay funki biiram, mu doon ko jigéen, rawaanam da funki biiram, ñu ne dafa ëmb fekk ne ëmbul.
El Hadj, est-ce que du fi borom nga foog ne mooy jinne? Fi borom dafa am de. Est-ce que jaawale woo fi borom ak ay jinne, ay rawaan yuy déplacé wu?
Faj naa si maintes fois. Ak gàmm gi ma jógee faj naa si maintes fois, kon li may wax nekkul fibaroon, ndax xaw ma la sax luy fibaroon.
Fi borom moom feebar buy neewit biir la, mais xam nga boo nee déplacé wu sa biir neewi, fi borom mën naa neewi biiru nit nga ñëw.
Ah, déplacé wu rab, waaye yaakaar naa fibaroon nekkul côté tànk bi, nekkul loo xam ne tànk la day néewi, wala mu jékki-jékki nekk si côté mbagg mi, wala mu nekk si ndigg ginnaaw li, xanaa nekkul foofu de, wala fibaroon dafa nekk fépp.
Fi borom ci biir lay nekk, mais danga ma ne lu déplacé wu ñëw ba sa biir mbaa gisoo.
Ah, ok. Non, boo déggee déplacé wu, ki nga xam ne moom laa njëkk a faj góor la, yaram bi day rab bi day déplacé wu ci yaram, ci cër yi. Bi mu ñëwee ma jox ko lim sangoo, mu ngi jógee ba jam ñaajo.
Bi mu ñëwee nga jox ko lim sangoo El Hadj.
Keneen ki jigéen la, keneen ki jigéen la, mu ngi sëy, mais dafay jékki-jékki biir bi bu demee ba foog ne dafa ëmb fekk ne ëmbul, biir bi mooy funki, day jékki-jékki biir bi rees.
Waaye El Hadj, damaa gis jamono ji nit ñi nga xamante ne dañuy jël ay nit di leen liggéey, ñuy feebar, perte seen ay liggéey, doomu jàmbur yi ñuy yàq ak yooyu yëpp. Yow ku ñëw ci yow tey ji koo xamante ne am na genre jafe-jafe yooyu noonu, bu ñëwee ci yow est-ce que ni nga ko mën a taxawu?
Waa, ku ñëw pour ñu dindi liggéey bi dinañ ko dindi, mais ku ñëw pour ñu liggéey nit duma ko liggéey.
Ah, doo liggéey nit. El Hadj nee na doo liggéey nit. Loolu war naa mën a leer xanaa. Du liggéey nit.
Ku ñëw pour ñu dindi liggéey bi nekk sa kaw, waaw, waaye bala maa dindi liggéey bi nekk sa kaw nga ñëw dama dañ maa liggéey, bala ma ko dindi daa fekk ma xool ko ba pare, ndax boo yeggee hôpital dañ lay xool wala dal ba pare.
Yow daal lu baax ngay def. Waaw.
Kon boo yegsee ci El Hadj day xool li nga xam ne moo nekk sa yaram, mu ne la lii la ak lii ak lii ak lii. Bu dee jarul dindi liggéey, sarax la kese, ñoo la génneel sarax.
Waa El Hadj, dañu gis ne gis naa ne léegi am na ñoo xamante ne ni dañuy naan dañuy faj wàllum doom, te doom dafa nekk loo xamante ne nii nekkul da ngay tëb tëb rek faj ko. Te gis naa ne léegi ñu bari ñu ngi wax ne dañuy faj loo xamante ne ay wàllu doom, doom Yàllaa koy maye.
Waa, doom nag noo faju may doom,
Ah, ku mënul am doom bu ñëwee ci yow mënoo ko ñaanal.
faju may doom. Dama ne la li ma wax leer na.
El Hadj yow.
Boroom juróom ñaari ndaal yi day dindi rab, di faj rab fi muy doxantoo, di waxtaan ak rab bi, di waxtaan ak sarawaan, di ko tegtal ba nga am li nga bëgg. Bu dee daf la sonal, mën nañoo waxtaan ak moom, jox ko li mu bëgg ba nga mën ba bu dee liggéey ngay wut mu taw a yegg si, wala nga xam ne maanaam yow sa jëm bopp sarawaan daf lay far di sonal, daf lay dóor, wala maanaam boo tëddee guddi nga nekk jigéen muy tëdd ak yow, dañuy waxtaan ak sarawaan, xool li mu bëgg, mu may la jàmm ba li nga bëgg am, ñu soog koo bàyyi, mais duñ ko téye mukk.
Waaw El Hadj, mais li ma bëgg a xam mooy dangay faj rab, est-ce que duma woote ñu am kuñ ñu indil, parce que xam naa koo xam ne dafa am rab nga faj ko ba xam en direct.
Woo ko mu yegg si.
Parce que damay faj bi El Hadj, il faut ñu am preuve, parce que liñ fi gis ci ay sëriñ ñu naan ñu dañuy faj, dañuy seet, dañuy nangam, taxé seen ay prix ñoom ñëpp ndax buzz dong. Loolu moo tax ñu bëggoon est-ce que duñu woote en direct? Ah, sama boss na ma indil waay ku yor rab, parce que il faut El Hadj xoolal ñu comme que nee na day faj rab.
Ku mënta gis rab doo faj rab.
Waaw.
Te yaa ngi gis rab.
Te petaaw bii nii ma yore nii daf may won ko yor rab, ndax bu ma toogee si rajo sax si may wax nii, boo koo xam ne bu duggee si setul mu nekk nitu nekkul nitu kese, dama ko naan ko génn.
Ci sa statut.
Non, si su ma toogee di seet ci rajo bi, nit bu duggee yow si télé si rajo boobu mu dugg jàkkaarloog man te musuma ko gis, xaw ma ko, xaw ma sax jëmmam.
Ah.
Bu dugg see nekkul nitu ne, dama naan ko génnal soxna si petaaw gi dama koy wax.
Ah, maanaam su ma comprendre El Hadj, petaaw yi ñoo lay wax lépp.
Waaw, parce que li nga fi gis nii nga tudd ko nii sànq, nga tudd par benn benn nii.
Tudd ma leen par benn benn, dama leen global.
Ankay si da nga leen tudd par benn benn.
Dama leen a global.
Waaw, da nga tudd par benn benn petaaw beeg weccet beeg rab yow bay jën beeg kii bi, da nga ko tudd par benn benn. Li nga tudd par benn benn ni moom ma koy wax.
Moo lay jottali daal.
Te bu ma waxoon si yow léegi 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 ma wax la ko.
Mbaa day wax si man.
Su ma waxoon si yow léegi ma wax la ko.
Ah, El Hadj rek leen tojoo fenn. Tojoo fenn, est-ce que bokkoo ci mara yi di wut buzz? Dafa bari de.
Utuma buzz de.
Mara yaa ngi ci réew mi di wut buzz.
Buzz de utuma ko.
Waa léegi El Hadj, dama bëggoon nga seetal sama waa ji Alelo, ma koy nuyu di ko ziyaar. Alelo sama waa ji, moom laa bëgg nga seetal ko tey, laalal ko tuuti. Alelo la tudd. El Hadj a ngi yëngal bagaas yi de. Ñu xool ko mu ñëw ci Alelo.
Na wax âge bi ñaata la.
Alelo azam waay. Régi jàppale leen ma ci âge u Alelo. Alelo 40 ans la ma waa Régi wax de. Waa Régi nee nañ ma 40 ans la am.
40 ans.
Waaw, 40 ans Alelo.
Manqué wul.
Kon est-ce que amul 39? Dañuy wàññi âge ak yokk âge de dafa bëri de, ay wàññi âge yokk âge ak a bëri.
Mu ne petaaw li mu njëkk a gis si yow gudd fan ak wér-gu-yaram, waaye fekk ay fan mu ne di nga ngi jàmbat feebar. Mu ne fi muy njëkk a jaaree sa tànk bi lay jaar, waaye yow sa bopp bi lay jawee. Mu ne mbooloo la lay dalee, si mbooloo boo jëm.
Feebar ci mbooloo.
Mu ne si mbooloo lay dalee, dégg nga.
Ale yaa ngi may seetaan en direct, nee na feebar la ci mbooloo. Jéema la ñëw seet si El Hadj.
Mu andi benn ñaar ñett ba tey si kaw li nga may laaj. Mu ne góoru kilifa gañ la tegtaloon na nga fa dem, dégg nga. Waaye ba tey mu ne maanaam say mbir dafa dëgër, dégg nga. Mu ne sant Yàlla ba tey si kaw li nga may laaj. Bu dee dafa am loo bëgg a taxawal, mu ne na nga génne juróom-ñaari mbuusu soow nga tax nga génnee ko, boo ko génnee di nga ko taxawal.
Laal na petaaw yi de, laal na leen de, nee na Ale loo na génnee juróom-ñaari.
Mu ne dangay far di xel ñaar, waaye danga gaaw énervé. Mu ne dangay far di xel ñaar, mais danga gaaw énervé. Jigéen ju xees ang lay jublu si nag, mais jigéenu caay-caay la, bàyyi ko xel, dégg nga. Loolu la petaaw gis si yow.
Léegi El Hadj, li ma bëgg a xam, El Hadj day gëmm, El Hadj day gëmm, El Hadj booy gëmm loolu lan la, lu tax ngay gëmm?
Li ma rab la war rek laay xool. Bu ma wonoon léegi-léegi ma gëmm di wax si Alilo mi ngi ma laaj, dama koy wax. Bu ma wonoon ne ma maanaam yow sa jëm bopp may xool ci table bii di ko wax, dama koy wax.
Kon su ma comprendre du ci petaaw yi rek nga mën a seet.
Déedéet, nee naa la, wax naa la ko korog, nee naa la petaaw yi dañ ma ko jox, waaye li may mën a seetee bàyyi ma ko jox. Leneen lu nga xam ne mën naa ko seetee, parce que am na ñoo xam ne dañ lay da ngay woote ñu ne la carrément bëgguma pettaaw, bu ma laala pettaaw, ma teg ndox mi baa ma teg kayit gi baa ma gëmm di la wax.
Yow jinne booy dem da ngay ànd ak ñoom.
Fu ma munta dem, su ma leen dama leen di yee, bu ma leen këpp këppalee ñu jóg.
Mbaa indi woo leen ci suñ télé bi?
Bu ma yóbbul pettaaw nii damay
Mbaa indi woo jinne ci suñ télé bi? Ah, ñoom toog nañ, petaaw yee ñëw.
waaw, su ma yóbbul pettaaw nii, ma dem benn bërëb yóbbu ma pettaaw, su ma leen këpp këppalee dañuy yeewu.
D'accord. Jug ñëw wax ak yow sans petaaw sans dara, yow da ngay gis.
Sans pettaaw, ndax dama dem naa man mbooloo maintes fois, ma këpp këppalee ñu jóg. Ma teg leket bi def si ndox, leket bi rek laay teg def si ndox, këpp këppal leen,
Ñu ne bëreet.
ñu ne bëreet wuy si ma, ma wax ak ñoom.
Nga wax ak ñoom, ñu wax la sa soxla, li nga leen di laaj.
Waaw, waaye bu ma caay-caay dikkee dikkalee dëgg, boo ma waxee ma ne la du ma seetee feneen lu dul pettaaw.
Ah, yenn saa yi caay caay da leen dikka, mais dama dégg ne nag yéen ñiy seet da ngeen du bëri feem.
Ah waaw, parce que déet.
Ay feem yi kese ngeen. Seeni feem ngeen yor di ko dawal di ko doxal nu mu leen neexee.
Waa ku nekk ak rawaan bi nga àndal rek, te am na ñoo xam ne boo yegsee seen dañoo ànd ak xadar, seen rawaan dafa ànd ak xadar. Am na seetkat yoo xam ne boo yegsee seen rawaan dafa ànd ak xadar. Boo yegsee li ngay njëkk a def, dañ lay njëkk a ñàkkee kersa. Yow boo mënta supporter dëgg da ngay dem, mais boo mënee supporter insister da ngay toog xaar. Kooku rawaanam loolu la mel. Am koo xam ne maanaam day ree rek, seetkat boo xam ne day ree rek.
Am seetkat boo xam ne day wax rek.
Waa léegi xam nga Elhadj, da nga wax am seetkat boo xam ne day reetaan, am seetkat boo xam ne day wax. Mais xam nga ñiy gàmmu ak ñiy raas déem duñ benn. Te dafa am seetkat yoo xam ne dañuy raas déem. Bari nañ fi si dëkk bi, gis nañ leen. Gis nañ fi ay seetkat yoo xam ne dañuy jël jigéen ñi di leen iri au lieu ñu seetal leen, ñu def leen loo xamante ne jigéen bi da lay topp, nga nekkal ka ca, nekkal ka ca ba heure bu la neex.
Kooku du sëriñ, kiy def loolu du sëriñ. Dafa yor xam-xam bu ñuul boo xam ne maanaam dafay xëcc nit.
Mais bëri na si dëkk bi léegi.
Dafay dem tey comme mel ni mu dem si menn Benzema, mu jox ko xam-xam bu ñuul. Mu dem si menn Benzema, mu jox ko xam-xam bu ñuul. Xam-xam bu ñuul boobu mu koy jox, danaan ko lii nii nga koy defee, lii nii nga koy defee. Léegi bu ko defee boobaa moom day dem liggéey jigéen ji pour jigéen ji di ko topp. Mais demul pour wuti ji wala demul pour liggéey liggéeyam, mais dafa ñëw rek ñu jox ko ko mu yomb ko, mu koy defee ni mu yombee. Mais bu jaaree fa ma jaar, ndax avant seet bi di ñëw, damaa dem Taïba, dem Koosi.
Fi nga jaar. Taïba Niassène ak Koosi, Taïba Cheikh Ibrahim, Koosi Cheikh Ibrahim. May nuyu di ziyaar sama xalif général Serigne Mahi Niass Koumba Abdallah.
Di ñaan ci baay. Tarbiyu, wàcc, ñaan baay, naan ko jox ma li ma bëgg. Waaye mbooloo mi yegg seeguñ de, nañ xaar.
Mbooloo bi egg seegul. Léegi mbooloo bi waa El Hadj nee na mbooloo bi egseegul.
Mbooloo bu ñu yegsee doo toog ak man. Mbooloo bu ñu yegsee doo toog ak man.
Nga ne?
Mbooloo bi yegg seeguñ de.
Est-ce que dooma woon mbooloo bi nag, El Hadj?
Mbooloo mi yegg seeguñ de, ndax dañuy jékki-jékki, damay dajeek góoru kilifa sax mu jékki-jékki dama borom xam-xam nga, mais defal nànk, xale nga. Dem naa Médina.
Man loolu ma jaaxal, xale nga.
Dem naa Médina, ñu wax ma ko gàmmu gi, benn meer ne ma sëñ El Hadj Keita, ma ne ko naa, mu ne ma dégg naa la fépp, damay toog di la déglu sa émission, dama koy déglu, mais xale nga, defal nànk.
Xale nga, defal naa.
Ma ne ko dégg naa la bu baax, ndax wax nañ ma ko, dee nañ ma ko bu yàgg. Kon buñ demee ba si kanam mbooloo bi dina yegg si, mbooloo bi yegg seegul.
Kon mbooloo bi yegg seegul, comme gëm naa ne mbokk internet yi, mbooloo bi bu yeggsee moom fii dina toj. Mais gars yi, ñëw leen ci TikTok bi, live en direct la, TikTok ak Instagram. Live en direct bi TikTok la ak Instagram. Dugg leen ngeen abonné ci sunu chaîne TikTok, ngeen nekk wooñu en direct. El Hadj Keita leeral la leen. Waa diaspora bi tey dégguma leen de, waa diaspora bi, waa diaspora bi nuyu naa leen, ziar leen, woote leen. El Hadj, ñu ñëw ci question politique, parce que dañu gis fi mu toll nii politique bi, réew mi yëngu na ndax politique, parce que gaa ñaa ngi xeex, ñoo ngi rayante, ñoo ngi tojantey bopp, ñoo ngi yàqante, ndax lépp ndax élection locale mairie yi kese. May nuyu di ziar sama waa ji Pro Kébé, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama papa Moustapha Diop, maa ngi lay nuyu, yal na leen Yàlla may ndam. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay ziar. May nuyu waa Thiès yëpp, benn dëkk ñaari gaar.
Ñu ngi la koy delloo ba mu bari doole.
Ah, alhamdulilah, waa Thiès. Bàyyi ma bàyyi la ak sëñ El Hadj. El Hadj, dalal ko.
Waaw.
Salaamaaleykum soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, El Hadj, ça va?
Da nga bëggoon leerlu?
Ça va bien.
Da nga bëggoon leerlu?
Waaw, loolu laa bëggoon.
Âge bi ñaata la ak fan nga ñuy woowee?
Ah, maa ngi lay woowee Thiès, 27 ans.
27 ans. 27 ans, mu ne boobu bu yëkkatiku.
Waaw.
Waaye mu ne sëy bi ngay njëkk a dugg dafay yàqu.
Ah.
Mu ne sëy bi ngay njëkk a dugg dafay yàqu, jigéen moo si dut ànd. Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, mu ne jigéen moo dut ànd ci sëy bi ngay njëkk a dugg, mu ne dafay yàqu, dégg nga?
Waaw.
Mu andi benn, ñaar, ñett ba tey si kaw li may laaj, mu ne gudd fan ak wér gi yaram, waaye jamono ji may wax ak yow mu ne yaa ngi jàmbat wet guy metti. Mu andi benn, ñaar, ñett ba tey, mu ne yoon bu dee da nga ko jëloon da nga ko arrêté, dégg nga?
Waaw, loolu am na.
Na nga bàyyi si kanam tuuti nga doog koo jëlaat, parce que jamono ji may wax ak yow mu ne sa bopp dafay far di métti, mu ne na nga jënd benn ŋàll guro gu xonq.
Waaw. Waaw.
Benn guro gu xonq, mu ne nga xaaj ko si digg bi, sarax ko ñaari jigéen, dégg nga?
Waaw.
Mu andi ba tey, mu ne gàllaaj gu ñu la joxoon daf laa réer.
Waaw.
Ah?
Non, réeru, dama ko takkul rek.
Da nga ko takkul. Da nga koo déplacé wala dañ koo laal?
Dama kaa denc.
Mu ne nga xoolaat ko ba xam réerul, parce que gàllaaj gi gisuma ko de. Mu ne bu dee gisuloo ko, mu ne maanaam góor gi la ko joxoon moo ko jëlaat. Mu ne waaye ba tey da nga génne ñett ndabu laax si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, dégg nga?
Waaw.
Mu ne say mbir nag dafay dëgër, waaye yaa ngi am gan gu bees, dégg nga?
Waaw.
Mu ne gan gu bees, waaye góor a ngi lay wor si kaw kàddu.
Waaw. Waaw.
Mu ne bu dee sëy da nga koo taxawal wala maanaam góor gooy bëggante la, mu ne sëy soo boo njëkk a dugg mu ne dafay tas parce que jigéen du si d'accord.
Waaw.
Waa soxna si.
Oui.
Soxna si, dañu bëggoon nga wax ñu ndax xam yaa ngi gis lim lay wax, yaa ngi koy gis wala?
Waaw. Ba xam.
Yaa ngi gis lim lay wax?
Waaw, maa ngi koy gis, maa ngi koy gis moom.
Ah, lim lay wax dëgg la, lu am la.
Waaw, dëgg la moom, ndax gis naa ko.
Ah, alhamdulilah kon.
Waaw.
Ma ñëwaat ci yow ba tey.
Yii kàngam bi lay doon ñaw.
Mhm.
Léegi soxna si, baal ma rek ma jox la numéro El Hadj nga woo ko après.
Waaw. Waaye yow dama laalalaat tuuti, li dafa neex.
Ay yow chéri ko xam naa ne dafa neex. Waa Thiès benn dëkk ñaari gaar, maa ngi leen di nuyu, mais bàyyi ma rek ma dag ko jox la numéro bi. Xam nga fi mu toll nii loolu moo ëpp sutura.
Maa ngi màgg.
Numéro bi laa la bëgg a jox.
Ma ne ko maa ngi màgg. El Hadj, li ngay def am na solo, barki Serigne Touba, li neex na.
Sant Yàlla, alhamdulilah, yal na Yàlla yokk sa gudd sa fan.
Léegi jëlal numéro El Hadj 77
Waaw.
538
77 538.
88 39.
538 88 39.
Waa chéri, na nga abonné nag ci sunu page, abonné ci page incha allah.
Waaw. Abonné naa yàgg na, loolu yàgg na ba tey.
TikTok am nañ TikTok, am nañ Instagram
Ma ne soxna si.
Waaw.
Soxna si, petaaw li mujjee génnee.
ak YouTube bi.
Waaw.
Waaw, bala ngaa coupé, petaaw dafa génnee ñaari mbir. Mu ne ñaari góor ngay àndal, kenn ki da nga ko jox bopp, waaye kenn ki da nga ko wan ginnaaw.
Waaw.
Mu ne waaye ki nga jox bopp,
Waaw.
mu ne nag mu ne am na gàllaaj gu muy takk goo xam ne bés bu yegsee si yow day wax ak yow, mais waaw ngay wax.
Waaw.
Mu ne petaaw loolu la génnee, dégg nga?
Waaw. Waaw. Waaw.
Bàyyi ko xel.
Waaw, ki ma jox bopp de ah.
Waaw, ki nga jox bopp dafa am lu mu takk loo xam ne bu yegsee waaw rek ngay wax.
Merci beaucoup.
Mu ne petaaw dafa génnee gàllaaj gu mu takk la.
Waaw. Waaw. Waaw.
Dégg nga? Waaw kay, jërëjëf.
Merci beaucoup soxna si, ñuy nuyu waa Thiès.
Waaw, jërëjëf El Hadj, jërëjëf, kontaan naa.
Woote leen ci tel live bi en direct El Hadj Keita xoolal leen léegi léegi. Soxna soosu génn moom nee na El Hadj gis na ko, xëy na da koo tandu. Ñu ngi xaaraat keneen, mais El Hadj ñu ngi lay féliciter parce que kooku nee nañ gis nga ko. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Soxna si, noo def, noo leen, noo tudd ak foo ñuy woowee? Salaamaaleykum. Ah, kooku dem na. El Hadj, ñu ñëw tuuti parce que gis nañ El Hadj, dañ fee gis ñoo xamante ne ni dañ fee jaar te toj ñu fenn, ay ñoom Ablaye Diop Xaas, ay ñoom Kounkandé, ay ñoom Moustapha Touré, ñooñu ñëpp gis nañ leen fi. Te man daal dama ne est-ce que du lobby buzz bi, groupe ASC buzz bi, du loolu tamit?
Ablaye Diop Xaas mën na liggéeyam de. Ndax bu ñëwutoon nit ñi, bu mënutoon liggéeyam ñii duñ ko seet.
Yow da nga ci gis preuve, yow preuve?
Gisuma si preuve de.
Waaw.
Mais xam naa ne mën na liggéeyam.
Vendredi nag nee naa leen fii lay xewee, nee naa leen àll bi dafa am buur ñu koy wax gaynde, waaye fi mu toll nii buuru télé yi dafa ñëw doon xale buñ sol yàpp mag, muy Démocratie TV. Numéro El Hadj bi nag dama leen koy baaxewaat, di leen ko fàttaliwaat: 77 la 538 88 39. Deuxième numéro bi 100 100 136 26 08. Deuxième numéro bi 136 26 08. Beneen numéro bi 538 88 39, 77 538 88 39 ak 77 136 26 08. Yooyu mooy numéro El Hadj, ku ko ci woon nag di nga ko jot incha allah mu xoolal la. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak internet yi.
Di sant Maolana Cheikh Ibrahima Niass.
Yes.
Di sant waa Mérina bu baax a baax ak waa Tiwaawan. Ñu ngi kasagal ñëpp di jaare ñëpp.
Amin yaara bi. El Hadj, yow tam ñu lay ziyaare, di la ñaanal bu baax, Yàlla defal la jàmm, ndaxte lii yombul. Déjà xam nañ ne amoo temps te yaa ngi dagg sa yitte yëpp Bi nga jógee Medina ak léegi yàggul, yaa ngi doon noppaliku te dagg nga lépp, incha Allah ñëw teew ci émission bi. Macha Allah, débat bi neex na, jàpp nga ci daal, macha Allah, na la Yàlla defal jàmm yow tamit. Ñu leen di wax ne émission bi fii lay yam ba vendredi bii di ñëw incha Allah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ne fii lay xewee chaque jour ci Démocratie TV. Abonné leen ci seen chaîne YouTube Démocratie TV, Instagram Démocratie TV l'officiel, TikTok Démocratie TV ngay def. Ngeen ñi seetaan di gis lépp li nga xamante ne nii ñu ngi koy def ci télé bi incha Allah. May nuyu nag sama caméraman bu ñaawul bi, Malaw, sama doom, kooku maa yaayam. Benjamin moo yoroon deuxième caméra bi, maa yaayam. Kon fii tey dafa tarmbat affaire yi tey moom, macha Allah. Nuyu naa leen, ziyaar leen, di leen wax ne beneen yoon day amaat incha Allah. May nuyu képp koo xam ne kilifa diine nga, kilifa aada, kilifa cosaan, ak képp koo xamante ne nii yaa ngi ci réew mi rek, yal na la Yàlla defal jàmm, yokk sutura bi, xéewal beeg lépp incha Allah. Di leen wax ne Ngisaane la woon ak seen sista Fambito. Merci beaucoup.